Waaw sama jeeg.
Yaa ngi toog.
Maa ngi toog de.
Maa ngi dem ci tailleur bi. Bu ma fa jógee jaar ci marché bi. Maa ngi ñëwaat.
Waaw. Eh Mimi. Kaay. Mimi, procédure junior bi fan la ci Waly tollu?
Ah, Waly nee na mi ngi ci procédure yi.
Mi ngi ci procédure bi wax la. Yow Mimi, lan laa la wax? Mimi, yow kenn du la wax jikkoy aji. Aji capable nag ci côté bu nekk nag. Nee naa la nga teg Waly choc. Mu fexe nu mu jëlee junior nu mu gën a gaawee indi ko ci kër gi. Gis nga dem yee mu fay dem yooyu yëpp aji moo ko tey. Ndax dafa bëgg Waly dafa ñëw chaque jour, looloo tax. Nee naa la Waly bul ko may dara. Wala déggoo li ma la wax? Bul ko may dara dara, bul ko ko may. Bu ñëwee teg ko choc. Dégg nga li ma la wax?
Baax na, dégg naa la.
Yaa ma ko gën a xam fuuf. Aji nga xam ne daa capable bay bëgg a dee.
Gis nga de, nii da damay def. Ca kaw lay ne, ca kaw lay ne, ma ne ci suuf. Eh waay.
Waaye.
Nii ngeen def.
Waaye gis nga.
Mi ngi mel ni ay layu de.
I déggal.
Mi ngi mel ni kuy seet de.
Tooñ rek ngay def.
Macha Allah, ah non, nar na neex. Ah, na ngeen def. Waaw, mais Maas. Na ngeen def.
Salaamaaleykum.
Ça va bien.
Waaleykum salaam.
Alors. Na ngeen def. Waaye lii du dara, sukk du dara.
Miss, noo def?
Yaa ngi si jàmm.
Namm naa la.
Ça va bien, maa la raw. Ça va, Mass? Ça va? Tu as du bien? Metti na kay maman, wéetal ngeen ñu torop sax.
Mais sa yaay namoon na la.
Non, maa ko rawoon.
Sa yaay namoon na la.
Maa ko raw lu bari sax. Xam nga loolu sax tout le temps ma wax ci ma wax ko.
Ngeen sañse nii nuróole nii rose ak bleu.
Merci maman, mi ngi sa ginnaaw. Merci beaucoup.
Macha Allah.
Na ngeen def, ça va?
Yow, lu tax ñëw fi suba?
Non, damaa guddee tey, dama guddee.
Waaw, loo guddee guddee fii nga war a jubal si xool sa aaw, xool sa magu aaw, fa nan la yaramam def tane naan lu lan la ah.
Man dama daan teel a wàcc jaar fi seet Maas, te booba kenn du ma ko wax. Yow danga maa mës a wax ne seet sil Maas, maa xam li jaadu ma di ko def.
Tey lu tax defoo?
Ba nga ma laajee ma ne la tey damaa guddee rek nga waroon a noppi. Damaa guddee kay jeexal na wax.
Miss, yéen fan ngeen jógee?
Fu ñu jógee? Xanaa kër ga.
Kër ga ngeen jógee direct?
Mbaar ba lañ jógee, danoo naani woon. Dan faa naana naana naan ba doyal soog a ñëw fii. Ay magum jëmm jóge sunu kër départ fa ñëw fi nga ñuy laaj fu ngeen jóge.
Damaa xam ne musoo soloo nii, musoo soloo nii. Fu ne ànd nañ fa lee nga may may wala super 100 musoo dóor jesneer weeru koor ñu ñëw ndogu si musul musul. Lu tax nga soloo nii?
Loolu nga waroon a njëkk a laaj. Xam nga yére bi lu ma ci am. Chéri am solal mi ngi nii moo ko jënd. Tissu bi moo fay ñaw. Man am solal laa ci am.
Non, loolu du dëgg.
Ah, wax ak sa jëkkër ne ko du dëgg. Te yaa laaj.
Du li nga wax dul dëgg.
Ah.
Li mis def te ma waroon ko def te musuma ko def, looloo dul dëgg.
Sa wujju lu mu loo war a def sa defoo ko, sa wujju def ko. Ñun léegi nun lu ci sunu yoon.
Gàcce rek.
Yaa ngi toog. Waaye xanaa duñ reer.
Waly lay xaar.
Waly ñëwagul ba tey?
Ñëwagul de.
Woo ko téléphone.
Woo naa ko jëlul.
Baax na. Samay wax da day guddee àll rek waaye du fanaan. Mimi nee naa la tegal Waly choc. Tegal Waly choc mu def tout pour Junior ñëw ci biir kër gii nga mën a jot ci sa jëkkër. Bu jógee naan Junior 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 soxla wut Junior, nday Junior ci boppam la soxla. Te leer na ma ni bu ñëwee tey ji boo ko wooyee mu ne la Junior laa seeti woon, làmmiñ bee neex. Waaw baax na, man defaral ma nga ma reer, mënuma koo xaar, man damay tëddi.
Ba reer nga ba suur?
Yii, j'ai trop bien mangé. Là yow de -5 ma décliné sa invitation. Gis nga bi ma yëgee ne kacupa nga toog, je n'ai vraiment pas hésité. Neexoon na trop, je te jure. Wuu, gis naa lekkee kacupa bu neexee nii ah béb. Kacupa bi neexoon na de.
Trop.
Tey moom kontaan naa ci invitation Bidew bi. Gis nga su ma aayewaatee, moom laa lay toggal comme ça ma invité waale Bidew.
Est-ce que xam nga man plat yi may dégg yëpp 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 fii laa koy découvrir.
Dinaa la ko toggal nag. Loolu nga bëgg yaay.
Ah way, xaara sa yaay.
Amul benn problème.
Xaara sa yaay ba mu ñëw kër ga nga toggal ko ko.
Trop c'est trop, no ëpp tuuru dafa am loo xam ne nit mënu ko supporter ndax nit yàpp la ak der ak sëñ damay ñibbi. Mooy li nga dégg.
Fama, wétali ma.
Yow de.
Fama, wétali ma.
Maa ngi fi, maa ngi fi. Da ngay jaay sa Man ngay jéem a ruube.
Fama.
Yow munoo bandi woo, maa la gën a wuyu. Yow dootoo ko defal.
Bàyyil menace bi, bàyyil menace bi, Bàyyil menace bi.
Yow wax naa jaw. Yow jengaloor nga dëkk, jengaloor.
C'est
Fama wéet naa de. Fama bul dem.
Waaye Maas noppalul.
Yaay Fama.
Noppalul, kii dem na tey du ñëwaat.
Fama.
Da nga daan làmb mu nooy nepp waaye tey kii dem na du ñëwaat.
Fama.
Da nga daan wax Fama ñaari yoon doo egg ñett mu toog tey prolongé la.
Ak Maggi Arôme sa waañ ngi gën a yànj, gën a melax. Ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp, cafka gi, xet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi. Ak soble, piment vert ak laaj. Seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche. Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos. Maggi Arôme roy du nur ak piir. Ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu.
Fama yow li nga def nii mooy lan ah?
Lan la?
Laaj ko ko.
Lan la?
Unku moom dama la doon woo, yow laa doon woo, unku dugg sama néeg pour nga rayal ma ko.
Unku heure bii yow nga nekkoon dañuy yëndu maa sama jëkkër nga naa unku moo nekkoon sa néeg.
Yëndu?
Yow war nga ñoo yëndu.
Ay Fama, Fama kii sa nawle la. Am na loo xam ne boo ko mënee sax nga war koo rus. Fama lii rafetul. Ah kii dañ koo yar ñu yar la. Au moins sax nga xool ci li nga xam ne du la ko def nga bañ ko ko def. Ki yow bis bu nekk man nga teg ma gàcce, bis bu ne, bis bu ne nga gàcceel ma te du dara ci yow. Defe nga ne lii rafet na.
Bi lii foo nga réglé ko de.
Que yow kon doo rey unku.
Nga rayoo ko sa bopp.
Lii nag yëfu dof la. Kon ma génn ci li ma nekk sax.
Aawo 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 kese. Ñaareel bu dee
Sa yaay ménopause.
Fama, dama la soxla.
Ii, Fama laa dégg, ana awa yaay?
Toogal.
Kon wéeroo nag, jugal yow. Ay waay ndaw Samba, yow laa wax ba booy. Nii nga daagoo daal ñëw nii yow, man maa ngi naan yaa ngi ci waañ bi di raxas ak lii. Yow yaa ngi doog a xëy. Waaye tout la tu es prêt pour nous. Ah, heure bi ngay liggéey. Kon yow li ma fi nekkul yëpp fan yi yaa ngi ciy profité di tëgg sa ngoy gaan daal, xaw ma foo koy feccee nag. Te tey dafa tay baasul ba tay si cee. Ok, demee xam naa dangay paccal. Dinaa régler say dossier, xam nga lan la, demal nga summeeku léegi nga commencé raxas naañ ña gaawal. Kanamam gu lewet gi mel ni nawet. Nga ne ki lu muy xottu ci suuf.
Tulaay. Xoolal, dem ma ci bitik bi nga jëndal ma cinq sachet meew. Maa ngi lay xaar léegi.
Bàyyi tontu, bàyyi tontu. Sa gémmiñ gi mel ni beggu gaas, bàyyi tontu.
Fama yee, toogal.
Waaye yow tey lan moo la engagé nii ba nga may yuuxu ak di wax ak man comme kuy wax ak sa doom? Man du ma sa morom de. Kay yow yaa ma soxla, docteur dina fekk si ma la.
Toogaloo. Yow Fama, li nga def démb nan nga ko mënee? Naka laa muy nekk sama jëkkër sama biir néeg ba pare nga may yëndu? Xam nga lu ma la yëgal? Que ça soit la première et la dernière fois may nekk dan sama biir néeg ba pare nga may yëndu. Dama la jox cër rek de, ragalu ma la de. Parce que yow yaay aaw kër gi, tu crois que tu peux tout faire quoi. Eh, xam nga lu ma la yëgal? Da nga nekk aawa, ñu bokk lu ñu bëgg, man ak yow, ngay jeeg may jeeg. Ma respecté la lool nag, waaye li nga def démb bu mu amaat. Da ngay jaay dang laa nag, maa la gën a am fit, maa la gën a coupable, gën laa criminel. Eh, xool ma, tu m'as bien regardé. Xaaral ma woon la. Xam nga lu ma la yëgal? Xam naa ne nante nga, nante plein nga. Gis nga dóor la ci kër gi, boxoñ la, toog sa kaw, du dara si man. Fexe ba nag gis nga li fi xew nii, bu ko sa yaay yëg, bu ko dan yëg, ndax xam naa ne boo yëgee da ngay boole, bul boole de. On va gérer ça entre femmes, d'accord? Maa la gën a capable, gën laa coupable, gën laa am fit, gën laa doon criminel. Dama lay rey nga dee. Dégg nga ma? Dangaa bëgg a dee? Bëggoo dee? Dégage. Dégage. N'importe quoi.
Mon amour.
Oui, chéri.
Maa ngi dem.
Yow fooy jëm?
Si damay liggéey.
Xanaa yow feebaro?
Uy yow. Yow lan moo ma daal? Ay yow, bàyyi ma dem.
Man suuma. Tey xam nga nu ñuy def. Kaay nga tëdd nga dalu ba suba nga soog a dem bureau.
Damay dem liggéey. Dafa am ay dossiers yu urgent yoo man defaree ji nii.
Est-ce que yow ça va?
Uy yow.
Waa léegi xam nga nu ñuy def. Xaaral ma defaral la nga añ.
Añ? Weeru koor gi. Yow bàyyi ma dem liggéey laa wax.
Waa léegi wuyu ma, may ma, ma changé wu gaaw ma ñëw ma déposé la.
Bonne journée.